Askan moom goj-goj la rek, boo ñoddee bàyyiwut pas-pasang ci. Su ko defee arab noonu lañ daan def. Yonent bi jaaxal na leen nag, ñu ne kon jabar la, Yàlla ne du jabar. Ñu ne buxaaba la, ñu ne kon du buxaaba. Ñu ne kon waykat la, ndax inna min ash-shi'ri la xikma, way dafay mel ni xikma. Tax na ba lu leen jaaxal rek dañuy wax ne lii yaakaar nañ ne way la. Te way nag, way bu fekkee taggoo ci Yàlla ak yonent bi rek daganut. Kon kuy def ngéwél war nga bàyyi xel mbir mi. Boo taggul Yàlla ak yonent bi rek la ngay def daganut. Boo taggee doomu aadama, yonent bi nee na ku la janoog yow joxoñ la di la tagg daf laa rey. Benn waaye daf ne diw mooy kii, mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Yonent bi ne bu kenn ci yéen rey moromam, ndax janoog sab nawle di ko joxar bi ko tagg, xam nga ne rey nga ko, ndax dugal nga ko ci ay mbir ci xelam, lu nekk yaakaar ne moom la te nekk ko, ndax nit boo ko taggee mu dal di ruus. Kon ana lan moo baax ci way? Mooy ki nga xam ne Yàlla lay wax wala yonent bi lay wax wala ak waar lay wax. Moo tax yonent bi ne li an yamtaliya jawfu ahadikum qayxan xatta yurwihu xayrun min an yamtaliya jawfuhu shi'ran. Sab dana daal fees ak dëtt nga di ko naan moo gën mu fees ak i way. Lu may nga xam ne say way da nga ciy wax luy jëriñ doomu aadama ci diine wala Yàlla ak yonentam, ndax inna min al bayaani la sixran, inna min al shi'ri la xikma la yonent bi wax. Bu fekkee nag day way lu baax lu jëm ci Yàlla ak yonent bi, du way yax yu funax ak maamam yéeféer mu nekk safara, kon mu baax. Ndax yonent bi amoon na waykat muy Xasan Ibnu Saabit, moo ko daan woyal. Bu ko yéeféer yi ŋàññee ba ŋàñña ko, mu ne Xasan uhjuhum wa maaka ruuxul quds, fayul ma, ndax man duma mënuma wax lu ñaaw, mais ŋàññal ma leen, Jibril a ngi ànd ak yow. Ba Xasan naan leen man yahju rasulallahi minkum wa yamdaxuhu wa yansuruhu sawaun. Xasan naan leen man dey inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin ankum wiqaa'u. Sama baay ak maamam ak maamaatam ñëpp ñun ñooy défendre deru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xasan nag noonu la nekkee woon. Tax na ba ñu ubbee Taïf, Saqiif, Bani Saïda, ba ñu ubbee Saqiif ba lislaam dugg Taïf, ñu fekk fa seen woykat bu mag ba muy Kaab. Kaab borom Baanat Suaadu, muy way wi mu tuubee ci kanam yonent bi. Mën nañu wax ne jamono boobu Kaaba dàqoon na way ci ñoom, ash'aru waaxid. Ba léegi nuqaadul adabul arabi dañuy jël Kaab comme témoin. Mu ñëw na Xasan ne ko mënoo dara, maa la dàq way. Kaab ne ko yow doo dara, man fu may woyee yow Xasan mënoo faa way. Mu ne ko nañ ñëw ci yonent bi mu àtte ñu. Ñu ñëw, mu ne ko lu leen indi? Mu ne dañoo werante maag Kaab ku ci dàq way, bëgg nga àtte. Mu ne ko ne na teg fii aw way ma dégg. Yonent bi moom mënta way, ndax daf daan wax naan boo ko indilee way sax bu ko waxee dafay damm. Mu ne wax leen. Kaab ne man de li ma way bari na. Xasan ne may li ma way bari na. Mu ne Xasan déggal ma loo way. Mu ne man de maa waxoon ne inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin ankum wiqaa'u. Man maa waxoon ne man yahju rasulallahi minkum wa yamdaxuhu wa yansuruhu sawaun. Ah, man ngaa way de. Kaab yow la wax? Mu ne man maa wax ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Mu ne ah, yow de mën ngaa way waaye Xasan la dàq way. Xasan ne nakam waxoon naa la ko. Mu ne meruma, ndax Yàlla nee na moom xamut way, maa allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la mun taw xamut. Way nag bu fekkee ay caaxaan la ak tama rek lay ànd ak ndënd. Su ko defee ak beew dal di dikk ak loo xam ne lislaam bëgg ko. Benn waay dafa bindi carte invitation, invité waykat yépp ne nañ daje këram. Benn waay bu sant Jaw gàddug tamam rek Dal di ñëw, dal di bëgg a dugg. Ñu ne ko amuloo carte. Mu ne yéen déggu leen alquran, du waykat yi la ñuy invité. Mu ne waaw. Mu ne man ak tama laa yore, ash-shu'ara yatba'uhumul ghaawun, ana min al ghaawin. Kuy way ngay am ko lay tëggal, man ci laa bokk. Moo tax Yàlla ne hal unabbi'ukum, ndax duma leen solo, ala man ci koo xam ne tanazzalu dana wàcc ci moom ashayatun ay seytaane. Ki seytaane wàcc ci moom muy xam ak buxaaba, kooku dama leen wax kan la. Seytaane yi tanazzalu danañu wàcc ala kulli afaakin, bépp duudalaa kon Yàlla, asimin ku di aji def bakkaar, kii mooy nekk buxaaba. Yulqaw na ñuy sànni sama dégg ca ñoom, waaye wa aktaruhum li gën a bari ci buxaaba yi kaadibuuna way nar lañ. Wa shu'ara waykat yi nag yattabi'uhum dana toppaleen ci jàngu Xafs wala yatba'uhum ci jàngu Warsha alxaawuuna ñi nga xam ne ñooy way bew ya wala ñi nga xam ne ñooy way tëgg ya, way ngawul ya di ca topp mooy xaawuuna yi. Alam tara ndax gisoo annahum waykat yi, gisoo waykat yi yahimuuna ñi ngay déew fii kulli waadin ci bépp xur, bépp xur rek ñu ngi fay gëlëm di fa taxaw. Alhuyaam mooy lan ci luxa? Huyaam mooy ku mar di déew aw xur bëgg caa naan. Mu ne waykat yi xur wu ne rek danañ fa dem, ndax waykat yi seexlu wuñu, danañu tagg ku am, tagg ku baax, tagg ku bon, feeg daraan fa rek danañu woy. Kon nag fii kulli waadin yahimuun, ñoo ñu seetluñu. Waa jooju lay woy naan samaam nangam nangam nangam, dafa am lu mu yaakaar rek. Ñoom xur wu ne rek mën nañ faa dem. Waa noonu moo tax ñoom woykat yi yaquluun dañuy wax it maa laa yafaaluun luñ du def. Gis nga way lu doy waar la. Xam nga booy way di tagg foog nga wax lu amut, booy way di xas foog nga wax lu amut. Da ngay seet Albusayri radiyallahu anhu ak li muy baax yépp, wax na ci way loo xam ne daf lay wóor ne ulamaawul tawxid yépp dañ ko génnee ci daayira tawxid. Ndax bi muy wax naan yonent bi wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami, wa min ulumika ilma lawxi wal qalam, xalim ak Yàlla gi ak lawxil mahfuuz xam la mu xam ci yow lañ ko jëlee. Kon lu yàllay dese? Inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawxi wal qalami. Xam nga loolu ëpp na. Way nag moo mel noonu, booy tagg fa nga wax lu ëpp, booy ŋàññe itam fa nga wax lu ëpp. Gisoo benn arab ŋàññe benn waay, la mu ko wax kenn musu ko wax nit. Mu ne waa kër gii ñoom ñoo nay ba bu ñu taalee bu ñu séenee gan ñu ne seen yaay na ca saw, na saw ca taal ba mu fay. Xawmun, xam nga loolu kenn du ko wax nit, dafa ëpp. Qawmun iza xallati diifaanu saaxatahum qaalu li ummihimi booli ala naari. Waaye nag moo mel noonu, soo taggee mu ëpp, soo ŋaññee itam fokk mu ëpp rek. Moo tax mu ne wa annahum yaquluuna ma la yafaluun, danañu wax ba wax loo xam ne duñu ko def. Fii sax déggoon nga fi ku fi way naan di way kenn naan ko yaay sama Yàlla, xam nga ëpp na, waaye way moo ko mel, foog mu ëpp rek. Ila lazina lu mooy ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, julit yi day ñoom bu ñuy way danañu sàmmanteeg yooya, wa amiloo te ñuy jëf asaliati farateeg naafile yi ca way wa, wa zakarullaha ñu tudd Yàlla ca way wa katiran lu bari, wantasaru ñuy dimbandiku ca way wa min baadi ma dulimu, maanaam ñu cay fayu comme ni Hassan doon def. Benn waykat nee na ka muy way di ko tagg daanaka jox na ko la Yàlla yoroon lépp, ndax dafa ñëw ba ne ko chiita laa ma shaat al aqdaaru faxkum fa anta alwaahidu alqahaaru. Lu la neex mu am, duwut sax lu neex dogal bay am, attel yow yaay kenn ki yaay aji not ji. Way moo mel noonu, booy way fa nga wax lu ëpp, moo tax gënut. Waaye Yàlla nee nag ci way nag ku ci wax nit lu ëpp wala nga tooñ ca nit, wa sa yaalamu xalse naa xam la si ne ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ ci way ba xas ci doomu aadama wax ci lu amut, xalse na ñoo xam ëllëg bu ñuy dajeeg seen borom ay yemun xalabin ban topp. 90 aaya ngi ci ak ñett wala boog 94 bu fekkee ne ta siin aaya la. Saar wi mook saar yi wàccee Màkka duñu wuute lu bari. Buur ne Taa siin. Allahu aalam bi muraadi. Tilka loolu ayatul Qur'an, mooy kaawtee fi alquran, wa kitaabin te dib téere mu biinin bu di aji bir. Hudan lii njub la, wa bushra mbég la itam lil muminin ñeel way gëm ñi Yàlla. Mu mel ni dañ koo laaj ñey gëm Yàlla ñan la, mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yuqiimuuna dinañu taxawal salaata julli, wa yuutuuna ñuy joxe zakata azaka, wa hum te ñoom yuqinoona ñuy wóolu bil axirati ci dikkuk alaxira. Inna léegi ne nag ñi nga xam ne nag laa yuminuuna duñu gëm bil axira, ñooñu zayyannaa rafetal nañ lahum ñeleen amaalum seen jëf rek, fahum ñoom yaamahuuna ñuy déngi déngi. Ulayka ñooñu ladina ñooy ñi nga xam ne lahum ñeel na leen suul adaab ñaaw ak mbugal, wa hum te ñoom fil axirati hum ñoom alaxsaruun ñoo di way perte ya. Wa innaka yow day alayka salaatu wasalaam la tulaqaa def na sala alquran min ladun xakimin nga bàyyee ko mu bàyyee ko fa ku xarala alimin ku xam moo la ko sax ba doo ko fàtte. Mu ngi dellu si ci Muusa, mu ne jàngatal is qaala ba muy wax Muusa li aalihi ñeel jabaram jene inni man aana su seen naa naaran aw safara saatiikum danaa dikkal leen indil leen min haa ca safara wa bi xabarin ci solo, aw aatikum wala ma dikkal leen bi shihaabin ci jum, bi shihaabi xabasin ci jum bu ñuy jumoo, laallakum ndax yéen tastaloo na ngeen jaaru. Falama jaaha ba mu dikkalee sawara wa noo diye woyef ko ne an eey burika yanna barkeeleef man fi naari ñi nekk ci sawara wa wa man xawlaha ak li ko wër, wa subhaanallahi sella ñeel na Yàlla rabbil alamin ki borom binde fi. Yaa Musa innahu luy mbir ana man mii di leer fii allahuma Yàlla al aziz maay ki not ci kattan, alxakim maay ki xaral. Bur ne ko walqi sanil asaaka sa yet wi yow Musa. Falama ra'aaha ba mu gisee yet wa tahtazzu ma ngay yëngatu, kaannaha daanaka moom jaanun jaan la, wala Musa dëdd mudbiran muy joxe gannaaw, wala mu yuaqib ñeme wala dellu si. Yàlla ne ko yaa Musa laa taxaf bul ragal, inni man dey laa yaxaafu du ragal la daya fi man almursaloona ñuy yónni ña, illaa man zalama lu may ku tooñ na, su ma baddala topp mu soppi xusnan lu rafet baada su in gannaaw ba mu defee lu ñaaw. Fii daal ku fi ragal yaa xam li nga fi def. Wa inni man gafurun aji bale la, rahimun aji yërëm la. Wa adxil Yàlla ne ko dugalal yadaka sa loxo fii jaybika ci sa jiba, taxruj nga génnee ko dayda muy aji weex ak leer, min xeyri su in te duut jàngoro, fii tisi ayatin nga boole koog juróom-ñeenti kawtéef. Ila Firawna nga yóbbu ko ci Firawna wa qawmihi innahum ñoom day kaanu nekk nañ xawman diw nit faasiqiina ñi daway gën a topp. Fa lama jaathum ba nga xamee ne dikkal na mu leen ayatuna suñu kawtéef mubsiratan muy aji leer, qaaloo ñu ne haada kii day sexrun jabar la mu binun guddaay ji biir. Wa jaxadoo weddi nañ biyaa ci loolu, wastayqanatha te wóolu na weddi gaan fu sum seen bopp, zulman ngir tooñ wa uluwan ak kawe. Fandur seetal nag kayfa kaane naka la nekkee aqibatul mufsidin mu jëkk ñi nga xam ne ñoo yàq. Bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci xéwalu Yàlla gi mu joxoon Daawuda ak Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam mooy doomi Daawuda, bokk ci sëtu Yusuf ak Binyamin ak sëtu Isxaq ak Yaqub. Suleymaan Yàlla joxoon na ko ak nubuwa ak risaala ak mulk, ngóor gu rëy nag la amoon. Docteur Taw Seyno rahmatullahi alayhi nee na ca téeréem ba muy critiqué mu ne Suleymaan ko añaan la woon, mu ne laa ara ila annahu rajulun xasuud. Mooy jamono bi muy bind adabiyaatam yi lu nekk mu dugg ci. Ndeysaan bi mu magee nag mu bindaat beneen téere tuddee ko Tawba, ñu bari mu tuub ci. Mu ne Suleymaan ko añaan la parce que nit kuy wax ne Yàlla jox ma nguur goo xam ne dootoo ko joxati kenn sama gannaaw.
Mu ne laa ara illa annahu rajulun xasuud. Suleymaan Yàlla joxoon na ko ci nguur lu Yàlla joxut kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex naag seytaane Iblis ba jàpp ko yeew ko. Mu ne góor gi di jooy di jooy di jooy ba bët set. Mu ne ko Muhammad yewi, mu ne ko duma lay yewi, fii laa lay bàyyi ba ñëpp fekk la fi, kenn mënu laa gis. Ma ne leen ñëw leen, Iblis a ngi nii ak sa sikkim bu gudd bile. Muy jooy nag ba sikkim bi daal di ronko yi ñëw ci sikkim bi. Ba yàgg yonent bi ne ko naa la ba yewi sax, ndax sama mbokk Suleymaan ne noonu Yàlla yaa nag ma may loo mayut kenn te mënut la woon a wane, kon bu ma la wanee kon dana am lu kenn amul, xaaral may dal di ko yewi. Mu dal di dem. Suleymaan nguur ga rëyoon na bee moom rek moo amoon moom it di wax ak picc yi. Xam nga nit ku ne boo xeebut sëg may rek xam ne Yàlla may na lu mayut kenn. Yonent Yàlla Moussa moo am bu waxee Yàlla tontu ci saa si rek, wax rek Yàlla wax. Nee na wax ji fu ne lay jógee, sama yaram yépp ay dégg. Noonu la war a mel. Yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla ne ko yow laa def xarit, taxasala Ibrahima xalilan, loolu kenn amu ko, moom rek la. Yow laa jàpp ngay sama xarit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko yow laa def nga nekk sama soppe. Suleymaan nag Yàlla may ko muy dégg waxi picc, di dégg waxi melentaan yi. Picc da koy romb sab, mu ne def ne ma gaaw dellu ci sama doom. Bu romb melentaan bu ñu waxee mu dégg ko. Suleymaan nag jóg ànd ak lelam bu rëy boobu. Bu jógee jinne yi dañuy jóg, moo leen man di leen liggéeyloo guddeeg bëccëg. Doomu aadama yi topp ko, jinne yi topp ko, picc yi topp ko. Noonu lay tukkee, ngelaw yi di ko yenu muy dem. Mu ñëw ba wàcc ci benn këru xorondom ne cirib. Mu ne mu dégg xorondom bu mag ma ngi naan gaaw leen dugg ci pax yi balaa leen Suleymaan a dëgg ak lilam bu bari bile. Suleymaan dal di muuñ ne ko waaw, xanaa ñun nga ne amuñuy xel be bu ñëwee dañ leen di joggi rek ngeen dal di dee. Mu ne ko yonent bi baal ma, dama ne fekk yëgu leen ko, wahum laa yash'uruuna laa wax. Man dama ne laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wahum laa yash'uruun, ndax yéen du ngeen ko yëg. Suleymaan alayhi salaatu wasalaam su picc waxee mu dégg, bu yent yent yi waxee mu dégg. Day laaj picc yi fan la ndox mi toll, picc ndox yi ñu ne ko fii la, mu ne jinne yi na ndox mi génn, ñu génne léegi ñu jëriñoo, demati rek. Loolu moo tax buur ne wala qad aatayna joxoon nañ Daawud ak Suleymaan ilman xam-xam. Wa qaala ñu wax alhamdulillah, cant ñeel xéewal lu mu rëy rëy alhamdulillah moo koy fay. Lazi Yàlla ma nga xam ne faddala naa gënal nañu ala katirin ci lu bari min ibaadihi ci jaam ya almuminina ñi di way gëm. Wa warisa donn na Suleymaanu Daawuda, mafuul mi faa'il ji donn na ko. Suleymaan donn na Daawuda ca nguur ga, ca xam-xam ba, ca yonent ga. Wa qaala mu wax moom Suleymaan ba mu wutoo bayam ni yaa ayyuhan naasu, noonu rek lay baaxee de. Waxtu wuñ ne bàyyi daanu na, doom war naa nekk ne war naa ne bëreet lépp li bàyyi mënoon mën ko rek, wallaahi xam na nga xam ne doom jàdd na. Bàyyi ja daanu na te doom ja mënut loola, ay xam na ndax kooku jàdd na. Moo tax it ba Suley ba nga xam ne Daawuda jàdd na rek, dem na rek, Suleymaan dal di ko yenu. Wa warisa Suleymaana Daawud, Suleymaanu Daawuda. Wa qaala mu ne yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, yëg leen ne yónni nañ ma te ulim naa xamaleef nañu mantiqa tayri waxi picc, xam naa ko. Wa ootii naa joxeef nañu min kulli shay'in ci lépp la xam-xam. Inna haza lii nag la huwa alfadlu ngëneel rekk la, almubinu gu bir, lii nag mooy ngëneel nag. Xushira booleef li Suleymaan junoodahu li lem ba minal jinni ci jinne ya, wala insi ak nit ña, wa tayra ak picc ya. Fahum ñoom picc, nit, jinne jubóowuñu nga boole leen, waaye fahum ñoom yuuzauna def na tere leen, ku ci ne dañ lay tere dolloor sa morom. Xataa iza ataw ñuy dem nag ba dikk nag ala waadi nam li ci xur wi nga xam ne fa la xorondong ba dëkk.
Waadi Namli ma nga ca Palestine, fu ñu xam la ba léegi. Xaalat wax fa namlatun aw xorondom. Ki ñu doon jàngal bu ci yegg seel ne xorondom wu jigéenam wu góor, ñun ñëpp ñu ne ko bu jigéen. Mu ne lu tax? Ñu ne xaalat, ndax atte ji ci namlatun mën naa am fekk ismu jinsi jamu la, waaye xaalat moo nuy wan ne xorondom bu jigéen la, moo doon buur ba. Mu ne yaa ayyuha namlu, eey yéen xorondong yi, udxuloo dugg leen, masakinakum seen dëkkuwaay ya, laa yaxtimannakum ndax du mabbaleen Suleymaan wa junuuduhu lelam bu bari ba, wahum te ñoom laa yashcuruun duñ ko yëg. Fa tabassama Suleymaan dal di muuñ daaxikan muy aji ree min qawliha ngir wax xorondong wu jigéen woowu. Wa qaala mu ne rabbi Yàlla, awzicni yal na nga ma dénk an ashkura may mën a sant nicmataka say xéewal lati yi nga xam ne an'amta xéewal nga ko alayya ci man wa ala walidayya ak sama ñaari wayjur, wa an amal ak nga dénk ma may mën a jëf saalihan jëf ji yiw joo xam ne moo mën a nekk daal nattangog xéewal bi nga ma jox, tardaahu boobu da nga gërëm ko. Wadxilni yal na nga dugal ma bi rahmatika ci sa yërmande fi ibadika saalihin ci sa jaam yi yiw ya. Suleymaan a ngay dem nag ba yàgg rek ñu ne soxla nañ ndox de, mu ne ana hudhud, Musaa Njubure anamu, gaa ñi xool xool nekku fi de, picc yam ne nekku fi, gisuñ ko de, di ko gaaw boole naan ko newu fi de, gisuñ ko de. Suleymaan ne baax na ba mu ñëw, moom nga xam ne mooy xamkati ndox, soxla nañu ndox kenn gisu ko, mu ne baax na ba mu ñëw, danaa ko mbugal wala ma rendi ko sax mu dee. Bu daan mbugal picc nag da koy suqi teg ko ci ay xoron ak ñu koy mat, doy na mbugal. Mu ne baax na, ulama yi ne daf ñuy jàngal, danaa ko mbugal wala ma rey ko wala mu indiw lay. Gune balaa nga ko dóor da nga koy déglu ne ko lu tax nga def nangam ba mu wax. Léeg-léeg gune gi gàgg wala mu yàq baat ne ko yaa ko bindee noonu. Kon nag da nga koy wax ne ko lu tax nga wax ko noonu. Kon nag danaa la rey wala mu mbugal la wala nga indi lay wóor. Nga la Suleymaan wax. Ne baax na. Ñu toog ba yàgg rek, Hudhud ne dareet ne yow mi Yàlla yónni, yaay buur bi, yow la Yàlla yónni, waaye xam naa ci nguur gi loo xamul tey. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne wër naa ba gis réew moo xam ne jigéen moo fay buur, te jant bi la ñuy jullil buy so ak buy fenk, maa ko gis. Mu ne foofu fan la? Mu ne Saba yi fële ci Yaman. Falaa naa woon dem, ma fekk fa jenn jigéen ju ñu naan Balqiis, moo yilif réew ma, ñoom nag jant bi la ñuy jullil. Man sax waar naa leen fa, ndax wax naa leen ne tee ngeen di jullil Yàlla mi nga xam ne mooy génne ndëxëñteef ci suuf, waaye faale wuñ ma. Suleymaan ne ko baax na, kon nu seet, gaw ma sa wax ji, waaye danaa seet, damaa ragal ne dangaa lay rek ngir bëgg a mucc ci sama mbugal, waaye danaa seet ndax wax nga dëgg wala da ngay fen. Daal di ne léegi damay bind lettre nga yóbbul leen ko. Comme yaay narkatu njëgg, yow la ñu yen mbuus mi, yaa ko xam, yaa ko gis, yóbbul lettre bi. Daal di bind: wa annahu min Suleymaan wa annahu bismillahi rahmani rahim, allah taalu alayya wa atuni muslimin. Daal dina ay yóbbul, tamponné ko, jox ko, mu daal di ŋànk ci gémmiñam rek tëb. Ba mu ñëwee Saba yi, fekk Balqiis a ngi ci gàngunaay gi, gaañaa ngi koy upp, nit ñaa ngi tirim wër ko, xamul nu muy def bañ gis ko, ndax bu ko sànni léegi te yaakaar ne kayit wuy naaw la. Mu xool gis benn fenêtre boo xam ne bu fi jant bi tolloo rek ñu xam ne mu ngi bëgg a so, naaj wi dugg si, ñu julli, ñu sujjootal jant. Mu daal di ñëw rek tong ci fenêtre ba, foog danañ ko xool. Ba jant bi yegg si, naaj wi dugg rek, ñu ne naaj si dugg si na, xool ko rek mu sànni. Ñu daal di jël. Dañ ko xottee nag, mu daal di ne: eey mbooloo mi, ah man de waaye leetar bu tedd moo ñëw ci man, mu ngi jógee ci benn buur bu ñu naan Suleymaan, ma nga ca Palestine. Leetar bi nag li ci nekk daf ne ñëw leen jébbalu si ci Yàlla ànd ak man. Léegi nag Dama bëgg ngeen jox ma xalaat ci loolu, ndax man kat maay buur, waaye musuma dogu ci menn mbir lu ma yéen ñëpp ngeen teew, ku ne wax ci xalaatam. Gaa ñi ne ko ñun daal doole lañu am ak kattan ak i ngannaay, mbiram dogal ci yow la nekk, seetal rek loo digal nu def loolu ñun. Mu ne déet, loolu baaxut. Nit buy diisoog yow, lu mu nekk nekk kilifa, da nga koy jox sa xalaat, waaye bu leen wax rek ñun ñoo am kàttan. Xamu leen ne buur bu duggeem réew da koy yàq. Waxtu beneen buur duggeem réew da koy yàq, ndax bu fa xeexee day jàpp ñi nekkoon buur ñooy mujj nekk ñu torox. Noonu rek la ñuy def. Kon nag xaar leen ma yónni leen ay cadeau, na ñenn ci ñeen yéen ñëw yóbbul ko ay may ak i hadiya yu bari. Li wurus la, li xaalis la, li yeneen ahjaar karima la, li ay jiloot la, li yeneen la, yépp ngeen yóbbul ko. Bu fekkee àddinaa ko yitteel, kon may yooyu dina ko doy, day xemam yeneen ma di ko jox. Bu fekkee àddina yitteelu ko nag, kon du ko jël. Ñu ne baax na. Ba gaañe indee may ya jox ko Suleymaan, Suleymaan ne aha, ñii alal lañ may jaay, man alal daf maa tax a jóg, man li ma Yàlla jox moo gën, man bëgguma lii, yóbbu leen seen hàddi. Su ngeen demee ngeen ne ko danaa ko indil ab lël, danaa ko indil ab xare boo xam ne dana bari ba mel ni guddi te du am fu mu jëm ak moom. Te bu xare bi ñëwee ba ma dugg dëkk bi, danaa ko génnee dëkk ba mu nekk kuñ jàpp ku torox. Lettre bi ñëw, Balqis jàng ko ne ah, lii de du waxi caaxaan, kii àddina taxu koy jóg. Kon nag bu fekkee mbooloo mi ngi d'accord ngeen de, man de damay dem dabi ko, su ma demee ca moom ma dugg ci diineem ànd ak moom jaamu Yàlla, ndax waxam ji waxi dëgg la. Mu dal décidé nag ànd ak mbooloom ne ma ngi jébbalu si ci diine ja. Ba mu jógee rek di kërëb kërëb yi ñëw, jinne yi xamal Suleymaan ne Balqis a ngi ñëw. Jinne yi nag dañu xawoon a ñaanas lëf, ñu ne Balqis a ngi ñëw de, waaye nag moom du nit, jinne la. Dañ koy fii rek Suleymaan, ñu ne moom du nit, jinne la. Boo gisee yaram wi dafa am kawar ba kawar gi dafa muur yaram wi yépp, kawar la, du nit. Suleymaan ne waaw waaw, kon nag ana kan moo may indil piliyaanam ba balaa moo yegg si? Ma nga nee de, pënd baa nga nale, mais balaa mooy ñëw fii, kan mooy mën a indi gàngunaay gi ci Yaman indi ko Palestine? Benn kuréel jinne ne kooku de maa ko man mën naa ko, ku dëgër laa ci mën ko indi, ku ñu wóolu laa dinaa ko indi te du yàqu. Suleymaan ne ko yow da ngaa yéex, ku la gën a gaaw laa bëgg. Benn waay ne man di maa ko mën a indi léegi, xaf boo xëfee rek balaa ngaa xippi danaa ko teg ci sa kanam. Suleymaan ne loolu laa bëgg, waa ji ne ko gàngu naay gaa ngi ni sa kanam. Ba mu teewee Suleymaan ne lii dey nga ne lu Yàlla rek la nag, Yàlla daf may nattu, ndax lii mu ma jox dama ko ci santam, dama koy weddi di bew. Xam naa ne ku sant nag sa bopp nga koy def, waaye ku weddi nag Yàlla day am na ñu koy sant. Suleymaan ne gaa ñi gaaw leen ngeen rocc benn wiis wala dindi dara ci piliyaan bi balaa moo ñëw, ndax mu xaw a wuuteeg bosam. Gaaw gaaw leen ngeen am lu ngeen ci def. Gaa yi am luñ ci dindi, dindi ci dara teg ko fële. Ma ngi seet ndax ndaw si am na xel wala amul xel. Ndax soo amul xel, buñ ne ko ndax lii sa piliyaan la, danaan waaw. Soo amee xel nag dana seetantal xam ne am na lu ci jóg, mu xam ne dafa niroo rek. Loolu lay seet muy benn, ndax jinne amuñu xel, may seet ndax jinne la. Beneen bi itam mu ne gaaw leen, néeg bi ma koy dalal, dër bi ci perong bi yépp na ngeen ko def ay weer ak i seetu. Day seet ba xam ndax kawar gi ne moo ne ci yaram wi dëgg la am déet, ndax jinne la am nit. Ndaw si dal di yegsi. Ba mu yegsee ñu ne ko ndax lii sa toogukaay bala, mu dal di ko xool ne ah, daanaka moom la de, daanaka mooy am na lu ci wàññeeku.